Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi delloo ziar.
Yaa ngi ak Sénégal 7.
Waaw, sama kër, maa ngi leen di nuyu.
Gars yi namm nañ la de.
Maa leen raw bu baax.
Kañ ngeen ñuy seet si?
Ah.
Kañ ngeen ñuy seet si?
Non, kenn du seet si sa waa kër. Sénégal 7 sama kër la.
Ah, macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax tey
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax.
Tey yaa ngi fi teew ci li nga xamante ne mooy lancement officiel Feeñal Digital. Noo ko jàngatee seen taxawaay?
Waaw, am ci sentiment de fierté boo gisee ay jeunes yoo xam ni dañu ànd ak benn régime, ñu nekk ci opposition bi, ñu ñëw découvrir seen activité. Homme politique yooyu accéder au pouvoir, defuñu li xamee woon ndaw yi daan ànd ak homme politique yu bëri daan def, mooy daw topp leen di xaar ñu jël alalu askan bi jox leen ko. Dañoo dem créer benn structure. Structure boobu, fi ñu war a jaar yëpp pour créer ko, fa lañ jaar, maanaam kenn facilité lu leen dara, cheminer lu bëri, imposer seen empreinte ba nit ñi xam leen. Ñu taxaw tey am ay locaux di ko inaugurer. Loolu fierté la, mais tamit leçon la bu ñuy jox bépp jeune bu ànd ak ay homme politique, mooy liggéey beneen façon di accompagner parti au pouvoir. Ñu créer structure, wax dëgg Yàlla, tey ñu ñëw pour def inauguration bi, mu nekk fierté ci ñun, wax dëgg Yàlla, di ay ndaw yu am jom. Donc suñu teewaay fii tey, suñu dañoo teew pour ndokkale leen, teew pour féliciter leen, teew pour dooleel leen, waaye teew pour encourager leen, macha Allah.
Alors juste peut-être amoon na yenn pratique yu ñu gisoon ci ancien régime bi jàll, ñenn ñi yor ay page Facebook, ñenn ñi yor seen structure fantôme de bénéficier avantage yu état, ay privilèges, ba li nga xamante ne travail de communication sax duñ ko def, ñu ngi si lu leen neex. Est-ce que ragaloo quelque part ñu bëri ñu ngi posé wu question, mooy est-ce que amuñu ay avantage ñuy bénéficier wu le modèle économique bi ñuy dund sax, est-ce que loolu du leen rattrapé?
Nga xam nga fii boo fi yow mi fi ñëw tey, xam nga ni fii du ay nit yu bénéficier wu ci jàppandalu état ñoo fi nekk. Su doon loolu la, peut-être duñ ko defee fii, doon nañ jël benn salle hôtel def ko fa, wala benn bërëb bu gën a bakkane. Peut-être structure bi aussi du nekk fii. Donc fii boo ñëwee di nga xam ne ay ndaw yuy ñafe, ay ndaw yu ñu beralul loxo ñoo fi nekk di yëngu, macha Allah.
Yaakaar nga dinañu apporter dara ci communication gouvernement? Parce que parfois yow da ngay sam jam baaraamu tuuma communication gouvernement bi.
Mais bien sûr, parce que boo jëlee profil yu ute yi ko composé, ku ci nekk am nga touche boo indi ci wàllum communiquer ci yenn action yoo xam ne peut-être nguur gi posé na ko te amul vulgarité bi ci war. Ñoom ñu fexe ba rendre ko visible, apporter ko visibilité bëri bëri bëri, muy Lamine Daaru, muy Kayre, muy Njaay, muy Yaay Fatima, ku ci nekk ak touche am. Touche ute yooyu, profil yu ute yooyu, façon defini ute yooyu, boo ko dajalee foog mu jur dara. Donc am na lu ñu mun a apporter lu bëri bëri bëri, et def nañ ko dans le passé. Bëri na ay événements yu am yoo xam ne ñoom couverture yi ñu ci apporté, gis nga lim ko poussé, fexe ba message bi accès ci askan bi. Donc initiative bu rafet la, vraiment di leen encourager bu baax a baax.
Modèle économique bu ñuy reproché la presse classique traditionnelle mooy nekk parasite avant coopération.
Xajul fii, yéen la presse moom foog ñu defal leen assise.
Est-ce que ñoom dina rattrapé ñoom?
Bon, ñoom daal jàmbaar lañ, nañ leen jaajëf.
Merci.
Waaye ku gis ñoom sëñ Moustapha Diouf Lambaye, ñoom Mame Pathé ak patriote yi nga xam ne ñu ngi fi yoon di ñëw, ak monsieur le maire Abbas Fall, nga xamante ni tey lu fi waaye def moom nga koy defal, ndax bis bi ñëpp xam nañ importance bi mu ko jox ak yéen ni ngeen féetee ak moom, ak moom ni mu féetee ak yéen. Kon dañuy ñaan Yàlla rek ni ñu ko tàmbalee ci bismillaahi rahmaani rahiim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bu dee ñaan gi moom, ñun mënuñoo ñaan, ndax bu ñaanee Yàlla du ko nangu. Kon ñu jox sëñ Xaadim Balla Joor mu def ñaan, Yàlla mot di yéen yëpp. Barke jërëjëf, jërëjëf, Xaadim.
Jërëjëf, honorable député du peuple. Ñu tàcc waale ko.
May ñu 5 minutes rek.
Waale ko mu dem.
Damaa xam.
Cheikh Thioro, merci beaucoup. Donc li ñuy ñaan à travers ma voix, yaayu Fatima ak groupe
Kaay kaay, ñu jël Diouf Lambaye.
Ñu ngi ñaan yéen ñi nekk ci bâche bi ñu garder un peu de silence. Ñu ngi leen di wax ni cérémonie bi dafay waaj a tàmbali. Il y a des légendes vivantes comme des légendes aussi qui sont Ñu leen di ñaanal te ñaan
Diouf, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Ñoo ngi lay fay, kilifa gi.
Moo waral.
Alors tey yaa ngi fii ci bés bu am solo, Feeñal Digital def cérémonie de lancement seen siège.
Tey bés bi noo ko jàngatee?
Waaw, di sant, di la nuyu, di nuyu kilifa yi fi teewe yëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, sun borom defal ko tawfeex ak gudd fan ak wér ak sutura, defal ko président de la République, defal ko aussi premier ministre, président Ousmane Sonko, sun borom defal leen tawfeex ak sutura.
Alors yow, yàgg nañ la gis ngay défendre ndaw ñi ngir ñu am job, gouvernement am lu mu leen defal, waaye gis nañu ñii ay ndaw yoo xamante ne dem nañ selon leurs moyens, dem ba taxawal lii. Noo gisee seen cette réussite là?
Waaw, loolu sag la. Lu ma ci gën a neex mooy ngëm bi, parce que fii dañ doon gis politique ku masaa falu rek da ngay jël sa ay ndaw wala ñi nga àndal, jël alalu réew mi joxe leen ko ci façon bu la neexee. Waaye ku ne xam na ne président Ousmane Sonko, parce que booy xool ndaw ñu ko gën a sonnal, gën koo jege, ci liggéey la leen yar, góorgóorlu, dund saw ñaq, waaw, jaar ko ca yoonu, parce que lu mën a nekk la, parce que lii gone yi def nii, ngëm-ngëm moo leen ko may. Waaye képp koo xam ne daal bëgg nga Ousmane Sonko wala téye tànki président Ousmane Sonko ñor na la, téyel tànki ndaw ñi, parce que keroog rek maa ngi toog ak ñoom ci benn restaurant di leen wax ne yéen ëpp ngeen benn média, yéen kenn ku ne ci yéen taxawaayu média lay taxaw, parce que seen téléphone yi li muy ndaw ndaw mi ngi liggéey ci procès bi loo xam ne nii daanaka booy xool média complet yi sax booy xool mënuñu ko. Loolu nag yaakaar naa bu amee ñu commencé ci zéro, ci benn portable ba yegg si fii tey ñuy taxawal lii. Kon képp koo xam ne bëgg nga président Ousmane Sonko, war nga cee def saw ñaq, war nga cee def sa ñaan, war ngaa taxaw aussi encouragé leen. Ndax ñun ñii ay dañu nekk ci ay liggéey, ne ci ay voyage, ne ci leneen, mais ñoom képp koo xam ne rokkin na président Ousmane Sonko 9 heures balaa 10 heures ñu dobin la ko. Te yaakaar naa àdduna moom ñaar rek a fi ne, kun ñu rus la wala ñu ruse la nit. Waaye ku ne xam na ne ndaw ñi bokk nañ ci ñi nga xam ne bu ñu rusee Ousmane Sonko wala ñu respecté ko, ndaw ñi am na luñ ci liggéey. Ndax képp ku koy wax dara yaa ngi xalaat bu 20 heures ba ndaw ñi génn. Te yaakaar naa ne loolu Yàlla bu la naree liggéeyloo wala mu nar laa yóbbu fu sori, da lay tànnal ñoom lay àndal. Te ñii mu tànnal ko ndaw ñi, ndaw ñi taxaw feeñal di sal bokk ci ndaw yooyu nga xam ne ay ndaw yu am fit lañ. Parce que man képp ku ma xool ba ne am na fit rek, man xam naa ne am na fit. Bokk ci doon ay ndaw yoo xam ne ay royukaay lañ aussi, bëgg Ousmane Sonko, waaye bëgg ñun ñi nga xam ne dañoo ànd ak président Ousmane Sonko, ñu bëgguñu, jox ñu cër. Barki démb bu màggalu Lambaay gi jàll, 8 heures lañ fa ñëw, fanaan fa, def lépp ay direct. Te taxawaay boobu du dara taxawu ko lu dul xam guñ xam ne président Ousmane Sonko moo ne ci man. Xam nañ xam ne képp ku bëgg Ousmane Sonko man lay jàppale. Looloo tax ñu defal ma ko, di ko defal sëñ Cheikh Thioro Poroxaan bu jotee dañ koy defal Mame Pathé Mbaye mi, di ko defal bépp kilifa boo xam ne ànd na ak président Ousmane Sonko. Ndax nit boo ko bëggee da nga koy bëgg ba bëgg ki ko bëgg. Kon vraiment maa ngi wax yeneen ndaw yi nga xam ne ñi ngi woon ci projet bi aussi ñu xool ci lii. May ñaan état bi tamit ñu jàppale leen surtout loolu, parce que nag ndaw bu nekkee ci dara gëm boppam ba taxawal lii, vraiment ku xam fi ñu commencé woon démb, xam fi ñu egsi tey, nga xam ne lii vraiment ak njàmbaar dëgg la. Waaye daal loolu laa ne woon naa ko ci sànni, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex ak sutura, di ñaanal képp ku bëgg président.